Baax na daal. Na daal. Na daal.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu Sunugal 24, saa su nekk dañuy am mbégte di ànd ak yéen ci émission bu mag bi nga xam ne moo di Pello, bégalanteeg yéen ñu mbeeraay ba mu bari doole. Nee naa leen kenn ku nekk ca la nga nekk ak foo mënti nekk dinañ la fa fekk bégalanteeg yow, wala ñu invité la nga ñëw toog fii ñu waxtaan ak yow ci lépp loo xam ne luy bégal ñi nga xam ne ñooy teewlu Sunugal 24 la. Waaye tey li ma leen andil, balaa ma leen koy wax ne xam naa ne dina leen neex, damay ñaan rek ngeen dugg ci Sunugal 24 ci site bi, abonné, activer seen cloche de notification, bu ko defee ngeen di mën a am toute l'équipe de Sunugal 24 en temps réel. Ci émission bu mag bi nag tey di Pello, dama ciy dalal koo xam ne ndaanaan la, koo xam ne ñëpp ko bëgg àdduna ndax li muy def daa neex, muy di Abdou Galass. Dama koy bàyyi kàddu gi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24 balaa ñuy wéyal jataay bi. Abdou Galass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare Iva Fall Fall Fatima ak Madior, Alaaji Iliman Fall sa baay, Bambar Jaaj Fall ant ngomay sa yaay. Tey ma wax la li nga bokk ak Sëriñ Mbàkke soxna loo la ma saas ma jërëg fay saas ba atin ca ndela njaay jaafuñ ma lan di la paalaar. Waa Sunugal 24.net am nañu gan tey, ndaanaan seeti na leen, Bambar Jaaj Faal. Li nga nopp direct lay doon ci yow saa bu yëngoo nga waay di waay di waay waay. Eva borom Mbar Jaaj Faal nuy naa la.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Yaakaar naa ne sax émission bi pour ñu continuer ko du yomb ci man parce que foog ma nuyoo moo neex li ñuy wax.
Dafay neex lool.
Fii xasan ci yow buñ ko wokkee rek day am loo yëg. Fallou Galass, ma bàyyi laak nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Sunugal 24.
Asalaamaaleykum waa Sunugal 24.net, man Abdou Galass maa ngi leen di béggee, di nuyu soppe yi, di nuyu xarit yi ak am di jàmm yi, di leen wax ne nag tey nag Eva dafa dalal ndaanaan, ndaanaan dafa seet si ndaanaan. Dëgg.
Ndaanaan dafa seet si ndaanaan, dinañ ci ñëw ci kanam. Bu ko defee ñu ginde ko wax fa ñu bokk, ndax nee naa la ku bañ fa nga bokk daa fekk fa nga bokk neexul.
Dafa leer.
Te ñun fa ñuy tiitaroo mu di Khombole gaar, te ku ne Khombole gaar ne Mbar Jaag Fall, Mbar Jaag daal di njéeme. Amari Ngoone Sobel lat ndeela paraar canc njaay ndeela canca ndeela njaay jàpp.
Yow yaay borom 33 damel yi.
Ñun foofu la ñu bokk.
Waaw, dafa leer.
Serigne Fallou, tey nag am mbégte bu baax a baax dalal la fii ci Pello ak ci Seva. Comme ni ma ko waxee sànq rek, fekk si la fa nga nekk wala ñu ñëw invité la, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité nga ñëw toog fa seeni waxtaan ak ñun. Kan mooy Fallou Galass bu ñu ko bëggee?
Kan mooy Abdou Galass?
Abdou Galass, man Serigne Fallou.
Waaw, man xam nga Serigne Fallou, man xam nga Serigne Fallou dama koy bégee, dafa sax ci man, moo tax lépp lu ma def rek dama ko ci dugalaale.
Te bëgg gi nga ko bëgg itam tax na ñu bari di la wooyee Fallou
Abdou Galass. Am na ñoo xam ne Fallou Galass lañ ma woowee, ku ma woowee Fallou Galass mu wuyu, ku ne Abdou Galass mu wuyu.
Kon tey dama lay wax Abdou Galass.
Waaw, dafa leer.
Kan mooy Abdou Galass? Kan mooy Abdou Galass?
Abdou Galass nag mun naa ne waaw, mi ngi nekk benn xale boo xam ne nii xaw na rampe nag, ndax Khombole la juddoo, jànge fa, après ñëw Dakar def carrière, di def carrière aaram. Yàlla def bi mu ñëw, mu ñëwoon pour war pour jàng métier. Yàlla def nag am luy nelaw ci moom. May nuyu Galas, Galas suma mag wey, mu ñu doon yóbbaale ci mbappat yi, ci simb yi, ci kasag yi, ci ngénte yi, fu nekk mu ànd fa ak ñun. Ba bi mu defee album ñu nekk ci ginnaawam di ko aw. Yàlla def ñu koy aw ba ci yàgg ñuy jouer première partie, ñuy jouer première partie, dem ba suñu borom dogal ñuy jouer suñu bopp suñu soirée. Kon jaar si carrière boo xam ne nii ni mën naa ne du benn fan, du ñaari fan. Kooku mooy Abdou Galass tey, moom moo ñëw seet si la tey.
Ecca ba am na solo Abdou Galass, comme ni nga ko waxee sànq. Nga rampe ci musique, macha Allah, ba tey jii ku la gis bëgg la ak ci li ngay def. Tey jii lan nga jëlee ci Galass boobu nga wax comme mooy sa mag, lan nga jëlee ci moom?
Waaw, non, bari na nag, parce que li ñu naan li nga nàmp deret lay doon ci yow, saa bu yëngoo nga jóg. Nit li nekk ci moom buy nelaw, bu fekkee dafa am frère am boo xam ne daf ko yee rek, kooku da nga ko war a sant di ko gërëm. Muy dafa def ci ñun lu bare bare bari ci carrière, parce que ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, baadoola du gërëm. Mais nit am na foo xam ne boo leen fa jaaree, loo xam ne daf ko def ci sa carrière rek, War nga ko mun delloo njukkal loolu quoi. Mu nekk mag ju ñu jàppale ci suñu carrière nag. Mais nag dafa am loo xam ne ni tam da doon nelaw ci ñun, yeewwaale ànd ak loolu. Dëgg neexul mu yeewu.
Depuis combien de temps yaa ngi ci musique bi, bi nga commencé sentir ne yow mi peut-être am nga ñooy bégal te wax dëgg fa Yàlla ndaw yi bëgg nañ la?
Waaw, non, jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale am. Musique moom mën naa ne yàgg nañ ci, yàgguñu, mais dafa nekk loo xam ne nii dafa laaj patience. Li tax mu laaj patience mooy boo nekkee ci benn affaire di woy, yow war nga mun a sóoraale sa carrière, parce que carrière moo ëpp solo quoi. Muy que lépp loo génne rek mu nekk lu nice, nit ñi di ko bégee, nga xam ne da ngay def carrière boo xam ne maanaam ku dugg sa xool say bagage dina xam ne kii nii nii day liggéey. Abdou Galass ci yoon boobu la ne. Te bu gars yi bu ñu duggee set am na nag moom lu baree bari loo xam ne nii jot na fay xew, mais ci kanam xam naa dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw incha Allah. Abdou Galass, beneen fànn bi nga xam ne bëgg nañ ci wax toujours ci sa profession lay doon. Bi nga commencé woy ak léegi, ñaata single nga génneegul wala ñaata album?
Waaw, def nañu, defe naa def nañu quatre single nag. Mais def nañu Bamba, même corona bi def nañ ci son, def nañu xale bi, xale bi moo nekk seen première single. Def nañu tamit saf sàpp son boo xam ne nii génn na, mais clip bi xam naa du yàgg dara sax dinañ gis clip bi. Maanaam ñi ngi liggéey ba pare tamit ñi ngi waaj bu doy waar loo xam ne nii muy sunu album, incha Allah du yàgg dara dara.
Lan moo waral à chaque fois dañ lay gis ci mariage yi, ngénte yi, képp ku xam Abdou Galass tey jii foofu la ko xamee? Secret bi lan la?
Xam nga lan la? Maanaam li ngay def boo ko xamul, ki nga koy defal du ko xam. Li may wax ñi koy déglu, maanaam booy yi ngay gis ñoom ñëpp ku ne la si du ma jouer ay mariage ak yooyu, waxu la lu nekk. Mariage yi ñoom ñëpp dañ koy jouer, parce que parfois nit woo ma.
Kañ bi foofu la nekk daal.
Waaw, parfois nit woo ma téléphone, ah, ma dem jouer ko mariage, fekk keneen moo ko bëggoon jouer. Mais dafa am loo xam ne nii nit boo koy woy du da nga koy woy ci da nga baax, da nga lii rek, da nga koy woy fi mu bokk. Parce que tey jii nii li ngay def boo ko xamul, ki nga koy defal du ko xam. Yàlla dafa dogal mariage ñun ku ñu jouer fu ñu jaar dañu fay jaaraat, wala nga boole ñu ak ñeneen ak ñeneen. Dañuy dem ba sax dañuy busy, duñ mën a jouer programme mariage yi lépp. Mais nag taxul mu nekk loo xam ne nii ci loolu la ñuy continuer, parce que dafa am loo xam ne nii dañ ko opté, dañu bëgg a nekk tey jii nii bu nee un jox ñu un, wala bu nee un ne deux. Te loolu liggéey moo koy wane, muy que du mariage yi rek la ñuy woy, am nañu leneen yeneen bagage yoo xam ne nii ñu ngi koy liggéey ci kaaw international ak lépp, te ci kanam après di nga ci xam dara.
Mais est-ce que tey jii mariage yooyu ngeen topp du dem ba nasaxal leen, parce que valeur bi ngeen waroon am dootu leen ko am? Nit ñi dañu naan Abdou Galass kat moom mariage rek lay jouer, donc duñ la séntu ci yeneen spectacle yi. Est-ce que yaa ngi faral di jouer lu ci mel ni ay boîte ak yeneen kii, opté jouer ji lu mel ni grand théâtre tamit?
Si, pourquoi pas, pourquoi pas, lu dul grand théâtre sax, parce que nit booy def benn affaire gëmoo ko, su yoba nga bàyyi ko. Nee naa la sànq, maa ngi la wax ne la Abdou Galass du ay mariage ak yooyu rek moo nekk si kiyam. Mais xam nga àdduna dafa nekk loo xam ne yoonu ndaw du gaaw. Boo ci nekkee da ngay ramper, def étape par étape, bañ a yàkkamti dara. Parce que defe naa suñu sortie bu mujj bi rek Saraba la woon. Ah, mu tombeek suñu frère El Hadj di jouer.
Sa Saraba boobu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Parce que dafa tombeek El Hadji Keita di jouer grand théâtre. Ngeen waroon jouer Saraba, ànd ci ki nga xam ne moo di Famara bu Prince Art. Ñu gis ne ca cëppaandaw ga moom Famara dafa daal di dem ca soirée El Hadji Keita ba, daal di leen fay bàyyi. Soirée boobu naka ngeen ko dundee?
Yeah, waaw, loolu naa ci sawar a tontu quoi, parce que Saraba bi dafa nekkoon lu doy waar. Dafa tombeek booy bi di jouer grand théâtre, ñun ñu nekk ci sunu événement Saraba bi. Léegi nag grand Famara nag mu nekk soirée boo xam ne xam naa, xam nga grand théâtre ak Saraba moom petit ak grand la. Léegi nag soirée bi moom nekk loo xam ne nii après finalement la fa mujjee xew, ñoom ñëpp teg nañ seen bët, dafa mujjee nekk guichet fermé, mujjee fees dell. Après moom ci boppam sax, moom Famara, affaire bi daf ko jëlee kaw. Mu lay wax ne la Abdou Galass dafa am ay niti boppam ñoo xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw, dañ mu bëgg te Yàlla tax. Tey jii nii su ma wootee dañuy bàyyi lépp, mais Abdou Galass woote ne dañuy dem si moom. Ñooñu ñoo tax ah may reñee, may reñee. Moo tax gis gëw ma arrière, avancé laa gëm. Te dama gëm ne incha Allah damay avancé, damay dem si kaw, parce que fii li fi nekk suñu boroom ko moom te da koy joxe. Sarax ndonga njaay mbaa mu tibb ak dooleem dem. Yéen booy, yéen laay waxal, Abdou Galass ñëw na, dama ñëw jël si li mu moom, ndax li nga nàmp deret lay doon ci yow, saa bu yëngoo nga jóg.
Dëgg la.
Bu dee woy mi ngi fi, lépp a ngi fi. Dëgg neexul, bàyyi leen xel loolu. Ñu ne waaw, yaa ma gën a.
Te Abdou Galass dafa osé, ndax damay faral di dégg mu ne képp kuy woykat ci Sénégal moo la mën, moom mooy woykat fii ci Sénégal, moom rek moo fi mën.
Yàlla xam na ko.
Fan nga ko teg?
Dama ko gëm, je t'assure, dama ko gëm parce que dama ko jàng, mu nekk ci man ba pare ma tarbiyu ko ba pare. C'est li may def man xam naa ni mu ngi ci man. Tey buñ la lay jay yow, buñ lay jay yow, xam nga ne dañ lay jay, mais buñ la jayul yow, xam nga ne jayuñu la. Bu ne la yow li ngay def nii da nga ko mën, mu leer na ne li ngay def yow mënoo ko, xam nga ne mënoo ko. Mais man Abdou Galass leer na ma ne li may def nii kàppo laa ci.
Te képp kuy woykat yaa ko fi mën.
maay jeune talent Waa di mbalax.
Yaa ngi tendance, yaa ngi tendance de.
Déggoo loolu de, lu leer laa lay expliquer.
Sénégal fii am na ay
Lu ma gëm la, ñoom xam nañ li ma leen wax bu
Ba ci Galas sa mag bi nga tarbi.
Bàyyiwuma kenn kenn, maa fi ne fii.
Nii lay demee ci Seva ci Pello. Tey nag ndaanaan laa ngi nii di Abdou Galass, xale bu ñëpp bëgg. Ah, yaakaar naa ne nag yëf yi du jeex, ndaxte comme dama ko invité tey mu ànd ak orchestre am, dañuy jóge fii ñu taxaw rek daal di jàll ci beneen fànn boo xam ne di ngeen gis Abdou Galass ci beneen facette. Léegi léegi lay doon ñu entamé beneen plateau bi, pëtëxal saañi foofu rof galañ yi, ndax nee naa.
Léegi li ma la waxoon noonu, léegi dama koy confirmer si plateau bi.
Voilà, ci Seva tout est possible.
Lu ne Fàng kenn du ko jeex.
Tey dañuy dem mbeeraay fële ba mu neex. Naa leen daaneel commencement boo gis day am njeexintal, te ñu ngi ci njeexintal gi, fas yéene nag bégalanteeg yéen ci Abdou Galass mi nga xam ne tey moom laa invité ci Pello, jëlee ko ci plateau bi andi ko ci beneen plateau boo xam ne yaakaar naa dina leen neex ngir def ak moom musique bu am solo, mbeeraay ba mu bari doole. Dama koy bàyyeeg mu micro bi moom, gis ngeen déjà installé wu na, te xam naa ne tey fii narul yomb, comme ni ma ko waxee sànq rek, toq sa bënn lay doon sañ ba réer. Ay ci Abdou Galass, ñu dem.
Ah, wuy naa, wuy naa suma yaay ñañ baalo maam mi ngoon ni jóob baay baay mooy yaay ba ñu mi ci gis nañ waali mi ci léegi siin jamañal Fatma mi ci kër moo.
Waajur gi Anta Ngom ay sa yaay, Alaaji Ilimaan Fall ay sa baay, Fall Fatima ma joor ma saas ma jorom lay saaf ba ci di la jaay jaafu ñu la teel a baara bul jooyloo sa yaay. Billaay fonkal sa yaay boy, bul jooyloo sa yaay boy. Lamino bul merloo sa yaay boy, bul jooyloo sa yaay boy. Ibu jee bul jooyloo sa yaay, di ko bégal yaay boy, bul jooyloo sa yaay boy.
Ay ca, macha Allah, am na solo. Bul jooyloo sa yaay. Nee naa leen yaay yaayu ñëpp la, comme li may wax, baayu ñëpp la, waaye yaay yaayu kenn la. Kon képp koo xam ne yaa ngi doon ndaw te itam sa yaay di dund, war nga caa mën a góorgóorlu. Te yaay mooy ki nga xam ne bu ñaanalee doomam rek, wuuteem ak fekkeem day daal di am. Mu doon woy wu am solo. Abdou Galass, lan moo la inspiré ba nga woy yaay?
Ndeysaan, ah Eva, loolu ba mu ci laajee dinaa ci sawar a tontu, ndax nag yaay su baaxee faaw doom delloo ko njukkal, te ndey ju liggéey dafa am solo lool ci doom. Waaw, sunu yaay yu sonn lool nag, liggéey te fekkewul dara. Way ñu bëggoon mu fekkee lii nii, moo tax way bi nii buñ koy woy dañ koy jëlee ci sunu xol. Mu nekk yaay ju baax, nekk yaay ju jàppale ay doomam, nekk yaay joo xam ne nii dafa sonn pour ay doomam màgg tekki jariñ. Moo tax woy bi buñ koy woy dañ koy jëlee suñu xol. Waaw, di ko may ñi ñàkk yaay, di ko may tamit ñi am yaay, war ci xool, war ci jëlee, xam ne yaay du moroom. Waaw, boo amee sa yaay da nga ko fonk, respecté ko, ngir cey ëllëg ku mënoon tourner gisaat sa yaay, boobaa ci ngay comprendre li ci yaay dëgg neexul. Woy bi moo tax buñ koy woyee day sori ci ñun.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Boo xoolee peut-être kàddu yi ak ni nga ko woyee, yaakaar naa ne ci sa biir xol nga ko jëlee. Nga jëlee ñu ci yaay, fan nga ñuy yóbbuwaat?
Yaay, ñun xam nga dañuy daal di dañuy pëtëxal rek, roof gala ñuy yëngal ba mu yëngu. Yow xam nga ni li fi nekk dañu bëgg a variété.
Ay ca, kon nañu yëngal ba mu yëngu, ndax nee naa la
Léegi dañuy dem ci benn son boo xam ne nii sunu papa yu moo ko woyoon.
Macha Allah, fii la lépp di xewee ci Suñu Gaal 24.
Waaw, nga xam ne da ngay dama bëgg ñu dégg, gars yi dégg quoi, dégg.
Suñu Gaal 24 Suñu Gaal 24, fii la mburu mi tàngee, fii lay xuyum xuyumee.
Dégg ay woy daal.
Saa su nekk du ma tàyyee ci di leen wax, fii la lépp di xewee. Information yaa ngi fii, li ngeen bëgg mu neex mu ngi fii. Kon daw leen gaaw abonné ji, activer seen cloche de notification, mën a am suñuy information à temps réel. Ay ca Abdou Galass, ñu dem.
Damay damay dela ko meli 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 mama, damay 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 dela ko meli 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 mama.
Abdou Galas, nee naa la pello bi neex na ba noppi, rax ci dolli nga woyal ma sama ñaari réalisateurs yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba émission bi mën a sotti, ba mën a neex, mën a jaar yoon, mu di Jaw Farama Jaw xool ak ki nga xam ne moo di Libaas. Lu mu camérawul baaxul, ba tax na dañuy wëyal ba tey di amal pello, waaye xam naa ne ñu ngi ci cëppaandaw gi, ci jeexital gi la ñuy toll. Abdou Galas.
Nabi.
Moodu Moodu Mbàkke Baari. Ah, balak maaram. Ay sa buri mam Sadio ma soalo ci naawel. Isi safar woote naa kenn Moodu Mbàkke Baari. Xaadim si ak saawa yellu caaw ndaw jaxasu Bamba rafet ak caawo. Islam di jooy yi kenn ak yenn gànnaar ci sama jënd fépp mel ni lambaay. Bamba daan di ñaan ci barke jiili kenn Moodu Mbàkke Baari. Gaaña gàntoon lañu bàyyi fii ñu toog. Gaaña gàntoon lañu bàyyi fii ñu toog. Yóbbu doomi Maam Jaara. Jeewal la daane seytaane ki gaayam di bu jee borom aya simina laaw inda jeewali Iblis is naa tey doo biyaawali. Noonu yaa ko jële léegi Mbàkke Baari. Sànni ma sànni la ko Lamin Ndar ngay jaari ndax li nga sànku ndax dangaa leej mu jaari Ndar bi bëgg a mel ni daaru Eva. Gaaña daar di koy jalax mooy Ndakaaru nee na su xalamee ñaari guddi Ndakaaru day bëgg a tourné jàkkaarloo tubaab bi, waaye Seydina Muhammad danaan ko bàyyi leen, jégal leen, mu jégal nooni. Kenn du moom Mbàkke Baari borom safar. Waaw Dieng. Kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal ni mu weddi Grand Bassam. Wéete Mayomba. Kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal ni mu wéete Grand Bassam. Réew mi mooy Cheikhul Khadim. Ku tumi daw mi dafa wéet wéetali ko boroomu. Kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal ni mu wéete Mayomba. Kenn du Cheikhul Khadim. Xoolal ni mu wéete Grand Bassam. Réew mi mooy Cheikhul Khadim. Ku tumi daw mi dafa wéet wéetali ko boroomu. Kenn du Cheikhul Khadim.
Sidi Ibrahim Fall Fallo. Damel di jëfu jóob, damel sama yaaya Fall, damel di jëfu jóobo, damel sama yaaya Fall. La sukaabe ngone jeey maam ja Sidi Ibrahim Fall, maam Farba Yaasin daaw mi ci bul am di Xadi Fall, am di Nogay Fall, taala mu benn Fall buur dëgg maam mi la la faale Cheikh Ibrahim Bamba. Damel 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 damel, loolu nga bokk ak moom, yéen a bokk ci 33 damel yi daa waroon a fal buur. Sidi Ibrahima Fall daa waroon a fal buur. Damel di jëfu jóob si gi Fati Penda la sukaabe, damel di jëfu jóob, damel di jalaw, damel sama yaay Fall, mam Farba Yaasin daaw mi ci bul, la sukaabe mu di ji maam yaa Cheikh. Su ma ko wéyee war naa ne damay Baay Faal, su ma ko bàkkee war naa ne la damay Baay Faal, Baay Faal, Faal Faal. Ku dem dem naa, ku demul man de dem naa. Waaw, Ila Touba ñu dem, ku demul man de dem naa. Nu màggali ku dem, ñu màggali ku dem, ñu màggali ku dem, ku demul man de dem naa. Ila Touba ku dem dem naa. Sëriñ Fallu Mbàkke, soxna Maam Faati Mbàkke sa yaay, ah balak maaram. Sëriñ Fallu lañ la dippee balak maaram anu màggali ah.
Ak sa am na solo. Xam naa ne fii la ñuy daal di tënk lépp nag, ndax mbir mi neex na ba noppi. Nee naa la lu duuf ci nag wi saa su nekk du xaj ci cin li te daanu dajul fépp. Abdou Galass kenn du ci doyal, waaye nag boo buñ la joxee lépp nga jël lépp, loolu bàndool la rek moo ko moom. Te saa su nekk dañuy ñaan Yàlla amaat beneen jataay ak yeneen i ndaanaan, waaye Abdou Galass kenn du ci doyal. Abdou Galass, nga tënk kàddu gu ndaw rek bu dee sa kàddu gu mujj, ndax xam naa ne tey sax dañoo xaabaabal.
Waa di gërëm waa Sunugal 24.net, ndax nag konoon nu ma koy def nam la defa tax way ngeen nekk ay xale yu gëm seen bopp, ndax bokk ci réew mi Di defar réew mi da koo gën, te boo bokkee ci réew mi da nga war a bokk ca woy wa, ngeen bokk ci woy wi mu nekk site bu am doole. Dëgg neexul. Tey nag ñu taamu Abdou Gallass. Abdou Gallass nag nekk benn Baye Fall, kon bu ñëwee war naa mën a ne. Ñi ngi gërëm waa Sénégal yëpp nag, di kontaan ci ñiy suivre ñëpp, ah, di leen wax ne sunugal.net moo koy yëngal de ba mu yëngu.
Merci beaucoup Abdou Gallass. Dañuy am mbégte saa su nekk di jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy safoo Sunugal 24. Jaajëfal leen ci tànneef gi, waaye du ma dem benn yoon te gërëmuma ñaar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réalisation bi, di Libaas ak sama indo bi, Jaw Jaw Jaw, borom Sunugal 24. Kooku mooy sama indo, dama koy nuyu bu baax a baax, di ko béggee, sama lakkal la. Waaye itam fàttewuma Kora Moustapha ak Mahfous fa Bigi, fàttewuma kenn kenn kenn, toute l'équipe de Sunugal 24. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen émission Pello ak ci Seva ak yeneen i
Baax na daal.